صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum waa àddina, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum sama mbokk internet Sans Limites TV. Màggal 2024 ak Sans Limites TV, nee naa leen lépp dinañ leen ko waneel ak fii nga xamante ne en direct fi nga xamante ne mooy Ndindy. Tey nag ma toog ki nga xamante ni man nag dama koy boole ci njabootu Serigne Touba bi, ndax macha Allah sëñ Mamor nekk na nit koo xamante ne ci yoonu murit gi kenn dootu leen ko présenté, mu ràññeeku ci loolu. Tey moom laa dalaloon fi nga xamante ne nag mooy Ndindy, kër Soxna Fatou Kiné Gueye bu Serigne Abdou Karim Mbacké Falilou. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Fatou Mbaye, sama rakk, sama xarit, di am mbégte. Waaye noo ngi siyaar bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan sunu boroom yàggal ko fi, di siyaar bu baax a baax mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi, defal mention spéciale ci Abdul Karim Mbacke moom Serigne Fallou, di siyaar rakkam ji ñu dénk màggal gi, muy xaritam te ma xam ci lu bari, lu ci bari seen diggante maa koy dox, muy Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadir. Waaye noonu la ñuy siyaaree njabootuk Sëñ Tuubaa gépp. Ziar boobu nag tey dama koy jël teg ko ci loxol ki nga xam ne mooy soxna Faat Kiné Gueye, mi ngi aji Faat Kiné mi nga tudd, di ziar wéy juróom soxna Asi, yàlla na ko fi Yàlla yàggal ak mboolem njaboot gi, muy ko bëgg lu baax. Soxna Faat Kiné xëy na sax waa fii duñ ko xam ndax toogu fi, mais Italie gamu ne te Yàlla dogal ma dem fa, toog naa ci ay bërëb ñu ko fay tudd te fekkuma fa, waaye boobu siggi naa keroog. Muy sama lépp nag. Man kër gi mooy sama kër. Kër gu ngeen ma dégg rek daa fekk ma dal foo xam ni xëy na day jege liggéey bi, Ndindi sori te liggéey bi ñu nekk tax, waaye man fii laa dëkk. Naa ko ba sama waa kër yëpp fii lañ dëkk, fii lañ dal. Kon noo ngi koy siyaar, di siyaar ñi toog di seetaan ñëpp, yow soxna Mari Baas, ñoom Maguette ak soxna yi yëpp, Astu Mbay, Ami Njaay, Ummi Njaay, aha, ak ñii ñëpp toog, soxna mama, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal màggaluk jàmm. Di ziar nag waa Sans Limites, say téléspectateur ak say téléspectatrice, maa ngi leen di bëggee bu baax, gis liggéey bi ñu def aussi ci màggal gi. Kon noo ngi ñaan luñ fi wax rek yàlla nay jariñ ci barke Sëñ Tuubaa.
Sëñ Mamour, ginnaaw bi nga nuyoo waa àddina, nuyu waa Sénégal, nuyu suñu mbokku internetu Sans Limites TV, ziar bi, nuyoo bi ñu ngi la koy delloowaat. Yow tamit nit ku baax nga, nit koo xamante ni disponible nga, heure bu ñu la soxlaa rek yëf yi day yomb ci ñun. Sëñ Mamour, màggal, ñi day ñëw di màggal, xamuñu luy signification màggal, xamuñu lañ moo waral màggal. Nit a ngi ñëw màggal te xamul lu waral màggal, lu sooke màggal.
Waaw, sëriñ bi moo wax ne azababu xaybati yaa anna laaha araada an xanaala min ujaa wa an akoona shafi an li xaw mi wa an akoona xaadiman fi daw mi. Mu wax ne le motif de mon départ en exil au Gabon est la volonté que Dieu a eu d'élever mon rang jusqu'auprès de lui, de faire de mieux l'intercesseur et le serviteur éternel du prophète. Soxna Faatu, màggal baat bi ci sëriñ bi la jëkk a jóge. Li ko waral nag mooy bis boobu mës a dégg ñu teg ko ab yonent ci nattu, bu bis boobu jotee mën na koy mettitlu. Waaye Sëñ Tuubaa dane moom yen ban yenoon xutbu ya ak ab daal ya te àttanuñu ko, moom moo ko fopp raw gaaya. Dëngeeñ di wéy, dëngeeñ di wéy ca tóoratul baraaya, tawatul balaaya, sóoratul laxwaaxi la am ci wilaaya. Loolu boo ko gisee, bis bii ñu jëm, xam nga bisu tey bi mi ngi dëppoo woon ca 1895 le 9 août. Bisu suba bii di 18 safar ci weeru tubaab mi ngi dëppoo woon ak le 10 août, mooy bisu suba bi. Bis bi nag li ko waral mooy tubaab bi dafa ñëw ci réew mi di rey rek. Nii gaa yi def nag yi ci daral yi, tubaab bi noonu la doon def nit ñu ñuul ñi. Parce que am na benn tubaab bu ñuy wax Victor Hugo, dafa ne L'oiseau qui donne l'esprit n'a jamais traversé l'Afrique. Ñoom teguñu ñu woon fenn. Kon bu sëñ Moussa Ka ne doomi maam Bousso moo dara jaal nit ku ñuul bañ di ko naw, ndax arab yépp sax dañ ne woon ñun xeeti jaam lañ, kenn duñu naw. Nit ku ñuul bu tekkee dara na ko sante Serigne Touba, ndax buñ mësaana dugg ci tubaab yi, gourmet la ñuy doon, mooy mbindaani tubaab. Suñ mësaana dugg ci naar yi, ñu ñuy wooyee pourñ, mooy jaami naar. Kon buñ demee ba nit ku ñuul doon homme d'état, am personnalité, siggi ci àddina bépp, loolu Lat Joor xeex na ko, dañ ko mujj tër. Alburi ñu mu dem dooso, koo mës a dégg mu jàkkaarloog tubaab bi, bàmmeelam sori na ay mbokkam. Kon xeex nañ ko, d'accord, mais ca nañ ko xeexe ñoom, nu ñu mujjee mooy ñu rey leen ak ñu rey ci ñoom. Sëriñ bi nag dafa ne mësumaa jël puso ndax kenn ñu ne ko ah, mu ne waaye nag sama xalima mooy sama kënnuk madaafihu moo fooxu kun ci laay defee manaafihu. Le 10 août bii nag ñu jëm, muy bisu suba bii nga xam ni comme guddi tey nii tey ci la yebaloon maam Thierno mu dem Ndar, war a dem jàkkaarloog ñoo xam ni dañuy convoqué sëñ bi, sëñ bi nanguwut a ñëw. Maam Thierno bi keroog bi mu agsee ci bureau bi, gouverneur daal di ne na agsi. Amul woon audience, 30 at la am, du mag. Maam Thierno bi ko sëñ Tuubaa di yebal le 9 août bi, muy bisu tey bi, la xëyoon dem Ndar. Suba di le 10 août, tombeek bisu bis 18 safar. Kon bisu tey bi bis bu symbolique la ci yoon wi. Boo gisee murid yi amuñu jàmm, keroog la fekk mu daas ay xalimaam moom sëriñ bi. Xalima yi war a dem ci géej gi sax da koo préparé, dal di teg sëñ Fàllu ci guddi gi waxtu wi tey, teg sëñ moo roqoy Buso di jarbaatam, sëriñ Masamba di rakkam, ak Seex Mustafa al Karim di magi sëriñ Fàllu, ak Seex Muhammad Lamine Baara, ak soxna Faat Ja Mbàkke mi nga xamante ne mooy taawub sëriñ bi, ak soxna Faati Kandi Mbàkke mi taaw Mamor Jaara, di leen waxtaanal natt yi daan dal góor yi. Te booba maam Thierno nga Ndar. Maam Thierno nag bi mu àggee Ndar, gouverneur da ne ko dama ko jox ay convocation di ko convoqué, ñëpp wuyu si, mais moom nanguwut a ñëw, te man musuma convoqué ku yenduwul. Waaw, maam Thierno ne ko ndax jot na lettre? Ñun gisuñu benn lettre. Ndekete booba noonu sëñ Tuubaa yi lettre yi doon jaar ci ñoom ñoo doon bloqué lettre yi. Mu ne ko ndax ku ko woo mu ñëw? Mu ne ko waaw, moom day bu am naa yaakaar ni boo ko woowee tombeeg mu juppoog ndigalu borom moom dana ñëw. Mu ne ko li ma jaaxal mooy am na armée bu ñu détaché mu war koo jëli suba. Na leer. Tubaab bi bisu tey bii la naroon a dem fanaan ba jege Mbàkke Baari, xëy fajar gi lakk dëkk bi. Muy en effet un détachement de 150 tirailleurs et de 50 spéis déposant 100 cartouches par homme, soit 20 000 balles, est mis sur pied. Il pourra éventuellement recevoir l'appui des partisans des chefs indigènes de tous acquis aux colonisateurs. Les frontières avec la Gambie sont fermées. Muy bis bu tiis. Maam Thierno ne ko am naa yaakaar ni buñ ko woowee mu ñëw. Gouverneur ne ko kon dinaa bind télégramme ngir bu ko tubaab bi gisee, bu gisee télégramme bi mën a diibal ay tànki fasam nga dem wax ak moom. Maam Thierno daal di jaar kër sëñ Omar Njaañ Gunjura, ne ko fas wu dëgër laa bëgg woo xamante ne dana gaaw ndax moo mën a dab tubaab bii dem ci Mbàkke Bari. Loolu bisu tey bii la woon, dëppoog 17 ci weeru koor, suba di 18. Maam Thierno mi ngi dab Leclerc ci fi ñuy wax Màkka Bara Gueye, mi ngi ci région de Louga. Fekk na ñoom ñu dégg ne tubaab bi jox na leen télégramme ne diibal leen seen tànki fas. Maam Thierno daal di dab Leclerc. Leclerc ne ko yow yaa jóge Ndar? Mu ne ko waaw. Mu ne ko damaa bëgg jiitu la Mbàkke Baari ndax dégg naa da ngeen fay dem taal dëkk ba. Leclerc daal ne maam Thierno bisu tey bii daal ñaari ordre laa amoon, muy le 9 tey ak suba. Le 9 tey am na sëriñ boo xam ne jàpp naa ko.
Ma nga tudd Paate, tere nañ ko jàngale alxuraan mu lànk. Ma nga ci arrondissement Mirina Nguet. Tey laa ko gërbal ci suba bi 10 heures di jot. Yeew naa ko ba mu ne ngodd, ma nga ma dénk chef de canton bu ñuy wax Yamar Mbóoj ca Waalo. Suba à 10 heures dinaa dugg Mbàkke Baari taal dëkk ba. Sëriñ bi dina dem ci bu ko neexee bu ko naqaree. Maam Cerno ne ko bis boo dajeeg Ahmadou di nga xam ne Ahmadou du Paate, Paate du moom. Leclerc daal di koy ne, daal di piis tubaab yi, jox leen ay signe ne nañ soqi fetal yi pour maam Cerno tiit. Nee na biñ ko soqee la gis maam Cerno ree. Moom Leclerc moo bind ci ay œuvre am ne le rire de maam Cerno, reetaanu maam Cerno, ñu naa mu ne am na lu ma jox, wan na ma ni kamay seeti góor la. Sëñ Tuubaa léeg-léeg mu toog ba mu yàgg li muy waxtaan ak ñoom sëñ Fàllu ci guddi gi, léeg-léeg mu toog ba mu yàgg mel lu ne bërit na Cerno ñëwagul, ñu ne ko yegg seegul. Guddi tey gii maam Cerno ci la gëlëm, ñu boole ko ku ko réeral, mu teg njëm di dox ba yàgg mu bàyyi laabu fas wi, xamatul fu mu jëm. Mi ngi mel ni ku war a jëm Saalum, nga teg mu laaj la ne la yoonu Mbàkke Baari, nga teg ko ci yoon wa jëm Louga, day réer. Maam Cerno gëlëm. Mais sëñ Tuubaa da koo jàngaloon xam-xamu ilmu nujum, ne ko dinaa la mos a yónni yónneen bu sori bu metti Cerno, waaye boobaa di nga réer gëlëm, waaye boobaa di nga toog yaa gis biddiw bu feq ci sa kanam, biddiw boobu boo ca tegtaloo dina la indi ci kër gi. Moo tax bi mu yàgg biddiw bi manifesté wu ci kanamam, maam Cerno bàyyi laa bu fas yi di jàng alxuraan ci kaw ut si daar Mbàkke Baari. Sëriñ bi foofu la téye ñoom sëñ Fàllu di attaaye, di leen jox, di leen waxtaanal góor yàlla yi, nattu yi leen daan teg. Waaye daa toogam yàgg daal ne Cerno ñëwagul, dugg ci jàkka ji bi muy julli fajar. Mais waaw, bi mu duggee ci jàkka ji julli fajar nag, maam Cerno bokk na ci fajar gi. Mu sëlmal bëgg koo nettali, mu ne ko Cerno dara matumaa wax, jëlale naa nasaraan ba nga taxawoon démb, jëlale naa ko, waaye jànjub dett mbeer ba nga taxawoon ak këla doon gëlëmal, xorondom ya doon dal seen yokku tànk sax nam doon dale maa ngi koy dégg. Waaye duggaat ci kër gi araam na ma ni naan sàngara. Muy bis bisub suba bii ci fajar, jarta sax nelaw. Bis bu doy waar, bis bu tiis, njaboot gu tasaaroo taxaw, lépp taxaw. Foofa nag la ne na fere yi génn, génne bagage yi, ñu génne bagage yépp. Mu daal di téye ci bopp sëñ Fàllu Seex Musaa Fall Karim. Kenn ku ci nekk amoo sax 10 at, ñu toll ci ay jàng te ñoo ci mag. Mu téye ci seen bopp ne leen dénk naa leen yàlla. Foofa nag la ne sëñ Fàllu yow sa borom de nee na loo dogu mu def ko, dogul ma ma doog a dem. Sëñ Fàllu ne ko waaw kon demal léegi dikkaat léegi indi sëriñ bu neex ñëpp di ko nettali. Moo tax kon nun moo woote màggal gi, mais moo dogul sëñ Tuubaa. Waaye sëriñ bi daal di sëñ Musaa Ka ne keroog la sàndarmal waa Kokki tubaab yooyu ràmbal. Keroog la wax sëriñ Bay Jéey sëriñ Mamour Fall laay ji yàlla wax ca Saarloon Fall isaa la xaytu la siina kafaru way leen bu leen dellu ginnaaw fastadiro. Keroog ngelamu lam doon ràmbal Jibril la ca yor ca gog ba moom la àndal kaana oo ca burdu wax wa fardu moo doon doxinu fas wi bàmbaay fardu. Nee na keroog ba mu riñaanee Mbàkke ba ca Louga gisatul waa Mbàkke parce que booba 12 nit la àndal ñu koy gunge. Waaye nee na bi ma yéegee tund jeewal, nee na nasaraan bi ma dajeel ñu ma doon jël si seen fetal gi, seen fetal yi bari na bariwaay boo xam ni su bi ma koy xool damaa foogoon toolu dugub ju nangu la ci kenn nit nga yor arme bu toll noonu te moom yorul puso. Mu daldi ne ko nag ma bànji njaay, sëñ ma bànji ci ñi ko gunge la bokk, ana ñii ñu mu? Sëñ ma bànji ne ko ñii nasaraan bee. Mu ne ko fu ñu jëm? Mu ne ko yow la ñuy jëli de Mbàkke. Mu ne ko ma dajeeg ñoom tey ñu xam ne bi yàlla sosee dénd beeg léegi mosunoo dajeeg góor gu mel ni man. Sëñ ma bàññ ne ko Mbàkke boo dajeeg ñoom ñu faat la fii du tee gëm nañ la ba noppi, boo dajeeg ñoom yow nga faat leen du yokk ci liñ la gëm dara. Sëñ Tuubaa ne leen tàll leen ma ñaanal leen ngeen dellu ba ma ak ñoom. Loolu nag waroon nañ koo bind ci enseignement Sénégal nit ñi jàng ko, parce que yow ak xare nga daan xare ba gañe ko jàngale ko, yow àndoo xare kenn képp ak yéen ñëpp, un contre tous. Waaw léegi sëñ Tuubaa nee na bi ma Leclerc di xool ma koy xool maa ngi gis xol bay xalam naan Kee de doyuma dara, ndax xare laa daan jëli. Sëñ Tuubaa nee na booba bi ma xoolee ma xool ko, ñu jàkkaarloo. Sëriñ bi nee na su ma mënoon a sar xolle keroog danaa sar xolle ba ñëpp dégg ko. Ñu ne ko lu tax? Mu ne xare bi dama ko gañe. Mu bind na billahi faaraxtu nasaara jeewali wa xayri xii xat an bila tanaawuli. Foofu dama koy tëb. Ñu ne ko nag léegi da ngay ñëw ñu dem. Mu ne leen damay yendu. Sëñ Abdu Lahat bi ko daan nettali danaan kendal ga Yàllaa ko ko sant. Bi mu yendoo ba 2 heures, ñu ne ko nag yendu gi mënatut a nekk, ñoom tubaab yi, parce que foog nañ ne kenn nit la ak aw fasam. Sëñ bi ne leen sax damay fanaan.
Moom sëñ Tuuba.
Waaw, moo tax sëñ Abdu Lahat bu ko daan wax danaan kendal ga Yàllaa ko ko sant, waaye fanaan nga xadari sëñ Tuubaa la. Bi mu ne damay fanaan, ñu ne ah, nañ ko takk rek yóbbu ko. Ñu daal di koy wër gaw ko. Waaw, def kuréel wër sëñ bi ci xur wi. Te sëñ Tuubaa kooku am fit. Sëñ Musaa Ka nee na da daan muuri di yor yetti kaalay joor, rawaan yaa ngi ko daan fare wàllu ndey joor, bu ñuulaay ba ni lar xet, sikkim ba ni laas, di saf laari wurus moo ko jekk ay faas. Doxin ba dafa simple, mu jekk ay peer. Bu daan wax da koy ndànkal te baat ba day riir. Bu nekkul di bind boo ma ngay yëri mool, bu bët yey nelawit xol ba moom ma ngay xool, bu cër yey nelawit ruuga dem aras moom xanaa war na buraax mbaa mu war ca ay soom. Te lay laa du ko tee dem ca pays diwaan ca passion yañ sàkkar di jaal ya lay naan. Borom taar bi la semmal na saaru mbar daan tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan. Bu injiil ñëwaatoon mu mel ni Musaa, bu Tawreet ñëwaatoon mu far di Xiisa. Sa géeju xikam raw na géeju Luqmaan, sa waxtaane xaddis semmal na Nuxmaan. Xasaayit yi nga feeñal mënee su koo jeel, xajaayib yi nga jeex feeñal mënee su koo móol. Nee na sëñ Tuubaa te koo tufli sa lor yi tefal ko busra mu tàggoog lori duniyaa kasaako oxra. Ne ko nag sa mulk ak malakoot, fa mulk ak malakoot ngay fanaane gàmbaal, malaaka yi jabaroor yi faroor di sàbbal. Kookoy sëñ Tuubaa. Moo tax bi ko tubaab bi gawee, ñoom dañoo gaw sëñ bi ba yàgg rek ñoom ñu tiit, gis ahlu badrin gaw leen, malaaka yi wàccoon xare Badar keroog lañ wàccaat. Doo ma saane gis nag kenn ku mu ku kenn jaral ñu jóg amul. Ñoom xare Badar lañ wàccaat, wàccaatunu ca jamono yonent bi ba keroog fii ci tundu Jeewal, muy bisu suba bii. Bis bii du caaxaan. Te coronavirus war nañu ko, daa ñëw Sénégal dem tëj kaaba gi ne aj amul. Corona daa bari doole de. Waaye bi mu ñëwee ba ci bis bi, bis bee ko tëj. Kon nanu xam lii nu nekk mooy lan. Fi nga xam ni fi laa lay ma résumé waat foofu. Gis nga bi ñu ko gawee bañ gis ahlu badrin, ñoom tubaab yi dañoo mujj seen fas yi biñ gisee malaaka yi di saw ba daanu. Ñoom tubaab yi nag lu raw saw def nañ ko foofu, ñu tëdd di nelaw. Sëñ Tuubaa julli tisbaar, benn tubaab waxu ko dara ndax ñu ngi nelaw. Mu julli tàkkusaan, timis, gee, fajar. Ci guddi gi nag la leen xool ñëpp tëdd, mu ne fii laay fanaan ba xam gan góor a naan ma jugal nu dem. Bi mu jógee ci fajar gi ba julli ba noppi, mu yee benn tubaab ne ko yeel sa mbokk yi ñu dem, dem jot na. Xam nga bu ko neexoon ba leen fa. Léegi nag tubaab yi bi ñu yeewoo nag, capitaine bi ne ko léegi Mbàkke xanaa ci njekk rek nu aw nii dem jël saxaar gi ca Louga. Sëriñ bi ne leen déedéet, man Kokki laay jaar, awuma Louga. Ñu ne ko nangu nan ba tey, d'accord nan. Bi muy agsi Kokki, fekk na fasi tubaab yi mar na mar moo xam ne ëpp na. Sëñ Kokki jax gàttandu sëñ Tuubaa jooy, mu ne ko su Maxtaar Ndumbe, mu ne ko tubaab bii laa bëggoon, seen fas yi dañoo mar, waxambaane yi am doole ci dëkk bi nañ génn wëgg leen. Loolu bisu suba bii la amoon. Xam nga ki lay yóbbu pour sànq la, boo day wëggi fasam faaliwu ko. Ñu wëgg fas yi ba ñu mar ba naan. Foofu la sëñ Tuubaa bàyyi ngelamu dem Louga, dugg saxaar wàcc Ndar. Ci résumé, fan yii dem naa Gabon. Fatou Mbaye.
Loolu sëñ Mamour, loolu bëgg naa ci ñëw. Gis nañ tournée internationale nga def, dem nga Gabon, dem fi sëriñ bi jaaroon yëpp, sëñ Mamour jaar nga fa. Te loolu bari na fii tey ñu nekk tey murit wala ñoo xamante ni ñu ngi biir ki sëñ bi, amuñu occasion pour dem foofu. Loolu bëggoon nañ tam nga ñëwoon ñu ci, parce que tournée bu metti nga def, def nga fa 15 jours Yoo xamante ñëpp yaa ngi Gabon.
Gabon sax, soxna Fatou, yomb naa dem. Jafe naa dem, mais nit dina dem Gabon ba tàyyi, mais Mayomba moo yomb te dem. 2015, ñoom Seex Bassirou Sëñ Abdou Khadre ak yoonu murit wépp dañoo àndandoo dem Gabon. Bi ñëwee ci Ali Bongo, ancien président bi fi jógee, Ali Bongo ne leen: "Man sëñ Saliou moo ma ñaanaloon, ma doon yàkkamtee gis njabootu sëñ Touba, murit laa man." Ali Bongo mës naa nekk secrétaire général bu daayira Gabon boobu. Léegi wax leen ma lu ngeen bëgg ma def ko. Cheikh Bass ne ko: "Nun xaalis indiwuñu fi, waaye barab yi sëñ Touba doon dem, nga xam ne Lambaréné la def 2 at, Mayomba mu def fa 5 at, dañoo bëggoon rek demuwaay boo nu yoonu jàppale ban mën faa dem." Ali Bongo jox leen avion, ñu xëyee Libreville wàcc Maayo Lambaréné. Lambaréné Libreville mooy 272 kilomètres. Foofa sax sori na, mais taxut mu sori. Gis biñ dellusee war a xëy dem Lambaréné, Mayomba, nga xam ne Mayomba ak Libreville 819 kilomètres la. Ñoom Cheikh Bass, bi ñu duggee ci avion bi, avion bi di tourner ba yàgg, dañoo ñëw ne leen: "Kaay leen." Ñoo leen: "Foog ngeen wàcc." Ñu ne: "Ah, lu tax?" Ñu ne leen: "Jaww ji bi ñu ko xoolee foofu mi ngi taw taw boo xam ne su ngeen fa duggee kenn du génn." Waaw, léegi sunu waaja fa def 5 at nag, te fii taw amu fi de. Taw yi nga dégg ñu naan bërëb sàngam inondé na, mooy sewetu Gabon. 9 mois lay taw, 9 mois lay taw. Sëriñ bi toog ci suufu garabu mango muy tawte ndax nun def na foofu ñeenti bant, tubaab yi ñëw dindi bant yi. Kon ñoom Seex Basirum Sëñ Abdou Xaadir, keroog bi ñu ne leen mënu leen a dem foofa, liñ njëkk a def mooy ñoom ñëpp keroog yendoowuñu jàmm, àll lañ yendoo. Ngir lan? Léegi kon xoolal 129 ans ci ginnaaw, ku nu yóbbu woon foofu pour sànq la. Àll bu vierge la, forêt bi gën a doy waar mooy Gabon. Foofu la def 5 at, def ñeenti bant, tubaab bi fekk ko fa ne ko ba jàkk xewu fi. Ñeenti bant yi da koo defoon rek ne lii naa ko def mbaar. Sëñ Tuubaa mu bàyyi lu mu doon def, yenul boppam ay banti xer, ñëw gasal boppam, gisul kenn, gisul benn taalibe, gas ba mu xóot, defar takk, defar ba mu dekk. Tubaab yi ñëw ne ko jàkk bi doo ko fi defee. Dal di ñëw woo quartier gi, ñu tasaare jàkk ji. Booba sax am na lu ko metti, mais sëñ Musaa Ka dane fekkoon na Seex Bàmba defoon fa jàkka fa penku quartier ga mu jublu Màkka. Bu quartier gay it mooy maaj, Bàmba far ko, Bàmba noddu, ñu maaj, mu kàbbar, noon ya far ko gedd. Capitaine ba ñëw fa naan ko: "Bàmba, jàkka xew fi, doonu xatal sa jullilkaay bi xaju fi." Quartier gaa wëq ñëw tasaare jàkka ja. Njool Màkka ñëw fa naan ko: "Am nga maxraja?" Njool Màkka wan na koy ajaayibu, jox ko ndigal mu taalifaat mawaayibu. Mu ne nag ba mu bindee salli ba naan wa sallim, njool Màkka tontu ko alal mu talim, Jibril tegtal ko dur yaasim, bur Yàlla tàmpel ko jumaa yi boppam, ne ko da nga tabax yaari jumaa ci réew ma, te léegi nga dem yee salaati kéew ma. Gis nga bant yooyu, yelli sëy fa la newoon di servir tubaab bi. Xuloo na ceeg tubaab bi tàkkusaan ba timis, naan ko waroo summi dindi ay bantam, ba teg nañ ko ci ay sanction ndax xuloo boobu mu doon xuloo tubaab bi. Yelli sëy moomu nag toog na ba yàgg mu ñëw Njaarim, fekk jumaa ji pare, jumaay Njaarim. Sëñ Tuubaa ne ko: "Sëñ Modou Lamine Diop Dagana, demal woon ko jumaa ji." Mu ñëw visité ko, jumaa ji taaru. Njaarim ba tey moo dàq jumaa yi. Istanbul la plan bi jógee. Sëñ Yelli Sëy ñëw, sëñ Tuubaa ne ko: "Ana nu mu def ak sama ñeenti bant ya?" Ren nag bant yooyu falan ñu jox kër foofa mu newoon, falan ñu jox kër, ñu war koo def kërug sëñ Tuubaa. Keroog sëriñ Basiiru Mbul moom sëñ Muntaxa lañ àndal bi ñuy teg xeer yi, maa yoroon micro bi, maa doon gazé ciment bi. Jox nañ ko sëñ Tuubaa, mu nekk ci patrimoine yoonu murit. Léegi nag fi may tëjee, gis nga sëriñ bi, boo ko bëggee sa àjjana taxaw na te dootu dakk, soo ko bañee sawara, sa sawara taxaw na ak koo doon. Foofu ci Mayomba dafa am benn tubaab boo xam ni mooy capitaine bi, mais da koo bañ, dafa bañ sëñ Tuubaa fa bañ yem, da koo bañ a bañ ba léeg-léeg mu xëy joxe ordre yoo xam ne nañ ko def sëñ bi. Sëñ Tuubaa day am lu ko metti trop.
Mës na wax soxna Faat Ja ne ko bu ñu mësaan a xëy ba sol seen dàlli weñ yooyu, leer na ma ni keroog fitna laay yendoo. Wax na ko soxna Faat Ja. Sëriñ bi def nañ ko loo xam ne nii, gis nga nii ñuy def xar mi, def nañ ko sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee na dugal nañ ma ci kaw dir cin di baxal ub ko. Biñ demee bay xalaat na ñor na, tombeeg waxtu julli jot, nee na kër bit kulbit ja ak ñokket jaa ànd. Loolu def nañ ko sëñ Tuubaa ci tukki bi. Sëñ Musaa Ka nag nee na am na ci loo xam ne dañ koy misaal, mais am na ci loo xam ne làmmiñ du ko laal. Léegi tubaab bi bañ sëñ bi nag, li mu koy bañ bañ, ki topp ci moom dafa bëgg sëñ Tuubaa. Ba da daan wax dañ koy moom da daan génn ne bu subaa def leen sëñ bi nangam ci lu metti. Moom day bàyyi ba tubaab bi fatu, mu dem ci quartier gi comme moo leen koy wax ne leen waa bu subaa taxawal leen ko ne rek fexe daal bu kenn du def dara sëñ bi. Benn bis nag moo ñëw ne sëñ Tuubaa: Mbàkke, damaa bëggoon nga ñaan kii jóge fi, ndax daf laa bañ, ndax su fi jógee man maay doon commandant bi. Mu dem bureau rek fekk ñu bind courrier bu ñu wax ne tubaab bi bañ sëñ bi moom dañ ko yóbbu Lambaréné. Sëñ Tuubaa te booba ñu ngi Maayomba. Moom léegi ñu daal di bind ci suuf ne ko yow yaay commandant bu mag bi léegi, moom mi bëgg sëñ bi. Mu ñëw kontaan di reetaan di ree di kër lu ne mu def ko rek. Sëñ bi ne ko ana lan moo la tax a bég nii, lan la? Mu ne ko li nga ñaan moo am, kee day dem Maayomba, waaye Mbàkke man maay commandant bi léegi, kenn dootu la def fii dara. Léegi nag sëñ bi commencé bëgg am problème parce que tukki bi yàllaa ne ko woon kenn du la ci jàppale, te kii pare na pour jàppale ko. Mu dellu biroom gisaat ñu bindaat beneen courrier, ñu ne kii bañ sëñ bi mook sëñ bi ñooy ànd far yàlla ma Lambaréné. Mu ñëw nag di jooy, moom tubaab bi bëgg sëñ bi, jooy jooy yu metti. Sëñ bi ne ko lan la? Mu ne ko ki la bañ waxuma la sax, waaye yi léegi yéen ñaarey ànd foofa. Sëñ bi ne ko wax ma loo bëgg. Mu ne ko bëggumaa dem safara. Sëñ tubaab ne ko yàgg saw askan du ngeen dégg riirum sawara. Tubaab bi ne ko bëggoon naa it fu ma nekk naa lay bind nga may tontu. Sëñ bi ne ko bismillah. Bi sëñ Tuubaa nekkee Lambaréné, tubaab bi daan na ko bind, sëñ bi di tontu. Sëriñ bi ñëw Sénégal 1902, tubaab bi di bind mu koy tontu. Sëriñ bi dem gànnaar, tubaab bi di ko bind gànnaar, sëñ Tuubaa di ko tontu. Keroog nag sëñ Modou Lamine Diop Dagana ko fekk muy ree. Mu ne ko Modou Lamine, mu ne ko tubaab boobu nag, mu ne ko dafa gëj a bind, ma laaj sama borom mu ne nekkatut àdduna, dafa faatu. Ma ne naa dem dimbiliku. Sëñ Tuubaa nee na ma dem bari sàqul kifirin fa ñuy denc ruug yéefar yi. Sëriñ bi ne ko Modou Lamine wisité naa ko ba mu jeex, gisuma tubaab bi. Ma dem ba bar sàqul muminin, ma wisit ko ba mu jeex, gisuma tubaab bi. Nee na ma ne naa dem sawara ndax xam naa ni ndax dafaa ne ma dimbali ko, su ma ko fekkee génne ko ndax daf maa bëggoon. Sëriñ Tuubaa nee na sëñ Modou Lamine Diop Dagana wër naa sawara ba mu jeex, gisuma tubaab bi. Nee na ma ne naa tàmbali àjjana. Nee na bi ma demee àjjana laa dem di ko visité ci àjjana ji gën a ndaw. Ba ma ko fekkee Firdawsi ga murit yi yaakaar Rasulaay di fa dëkk ak saaba yi, laa ko fekk ci njowaanu urus ñu koy joow. Nee na bërit dem ne bërit ne kii laa bëgg moo tax ma ñëw fi. Sëñ bi nee na looloo ko def ay ree, ree jooju la wàccaale. Kon loolu yéen ñi bëgg sëñ Tuubaa, gis nga Fatou Kiné mi, xam nga moo leen indi fii di leen berndeel, bu leen ko neexal, ndax yéen a ko may possibilité mu mën a liggéeyal sëñ Tuubaa. Bis bi ku la ci raw raw la ba faaw, waaye yéen it mus leen de, bu leen ko seetaan.
Moom bi ñëwee 400 000 la ñu jox ma àddi.
Barke sëñ Tuubaa.
Magama nga nii toog, Moussa Talla ngi toog, 400 000 francs la yëkkati teg ko at bu jot nag noonu lay defee.
Doo ko ñàkk de.
Daaw nag daf ma ne nanga ma ñaanal ci barke sëñ Abdou Karim bu may dellu si dawal sama oto, ma xaatul ko ci Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou.
Ne ko di nga ko dawal.
Daf maa leer ni ñu ko am ay weer ma dama doog a ñëw.
am Am jox ko.
Waaye
commencé waat.
So Fatou Mbaye, danga ne ko soxna Fatou Kiné bu leen ko neexal, yéena ko jox possibilité muy liggéeyal Serigne Touba. Ma ne la moom seetaanu moom Loolu la, noonu la seetaanul. Bi mu ñëwee moom màgg magam jee ànd ak màgget bu sotaal ñoom taxaw, mu wooma, mu ne ma: "Soxna Fatou Kiné." Ma ne ko: "Am." Mu ne ma: "Damaa bëgg a joxe sama addi, ndax at bu jot noonu lay def, ndax dama ko yóbbuwoon ci sëñ bi mu jébbul." Mu ne ma: "Léegi yow, lu ma lay jox rek, lu may joxe rek naa la ko jox, nga branché ma daal ci sëñ bi." Ma ne kon bi muy wax sax sama sëriñ ak yooyu, ne naa ko soxna Fatou Mbaye jigéen du doon sëriñ, wax naa ko. Waaw, mu ne ma sama jëwriñ nga, sama sëriñ nga. Man nangul ko ko nag, ndax xam naa ne lu ma jox mu dem ci sëñ bi. Waaye daaw mu ne ma dama bëgg nga ñaanal ma ci barkeb sëñ Abdou Karim. Ba muy ba bi ma joxe addiye bi, addiye ji ba noppi, ne ma bu may ñëw déwén ma ànd ak sama oto ñëw. Ma ñaanal ko ci, ma demal ko nag ci Cheikh Abdou Karim Mbacké, ne ko déwén boo dawalul oto ñëw, boo jëndul oto, amul oto avant may ñëw ma xàcc. Na xam naa ne duma xàcc, ndax dama xam ne li muy wax dama ko am. Bi ma ñëwee tabaski si la ma woo, na ma sëriñ, ma ne ko ah, mu ne ma la nga ma doon wax day Yàlla def na ko, oto ba am na. Ma ne ko man xam naa sama waa ji, duma ci xàccu, xaw ma nag bu may kaf naa ne barke Sëriñ Abdu, waaye ma xàccu ci mu neenal ma, kooku du am. Te bu amee ma xàcc, barke Sëriñ Tuba. Ren ji muy ñëw ne ma nag damay ñaan dama ak yow ba 1 million, ëpp million. Bi mu ñëwee 400 000 francs la wàññ moom soxna Fatou Mbaye mii mu sàlli mi teg ci sama loxo, ne ma addee màggal gi. Ma kalaameti ko, kalaameti ko sama waa ji rek, ndax man mooy Alaaji Fàllu Mbakke, te buy kaf di wax sax Yàlla di def. Kon nag dañ lay bàyyeeg moom rek mu fayete la rek ci noo ko bëggee rek ak foo ko bëggee. Waaw, ba kañ? Xam nga li ma la wax, bu ànd ak gudd fan nag ak wér, te sunu borom yokku la ak sa télé, seen télé bi, ak képp ku leen ko yéene rek nag, mbokki taalib yëpp nag. Waaw, Fatou Mbaye moom mi ngi noonu daal. Waaw, mi ngi noonu. Kon nag sëñ Mamor, waxtaan wi neex na, nelaw naa àll bi yëpp.
Pareegu ma. Sëñ Mamor, kan mooy sëñ Fallou?
Allahu sul fadlul azim, ku may nga neel déeti la yéem. Fàllilu mooy Fàllu Lamin, turam wi doy na xarnu bi. Sëriñ Musaa Ka nee na mooy doomi Samsun wa xamar Mbàkkeeg mu sóobe duñ ko jar, moo nàmp yaari weene ngor, mooy Bàmba tey ci xarnu bi. Siditi baayam la royaat, leeru cosaan ga di royaat, ndey ja mooy xayral mursinaat, ëmb na kersa xarnu bi. Mooy noobulub lislaam bi ci nun, mboolem sërif si moo ci gën. Donoy Wuseynu wal Asan, maay xaadimam ci xarnu bi. Ma wax la tuuti ciy jikkoom yoo xam ne tuuti la ciy meloom. Nur na baay ba, mat na doom, ëmb na kersa xarnu bi. Dem na ba Màkka jullikaay, aj siyaar ngëñ gi baay, indiwut alal di jaay, nawleem amut ci xarnu bi. Taalifi bàyyi may wayam, moo naan ci géeji xikkamam, moo donn duy si xam-xamam, mën naa musal waa xarnu bi. Gis nga bis bi, ku ne sa kër nga ko daan defee. Nit daan na ko def ba pare ca caaro yi, xëy liggéey wala géeja way wala Bambey wala fenn. Waaye 45 la toog xalifa, 46 mu ne waaw, bisam boobu yi rek laa bëgg ñëpp fekk si ko fii. Ma bëgg ni penk bee amee kiiraay, na ko sowu bi amee kiiraay. Ku ne am nga bis. Ma bëgg bisam bii nu fonkal ko ko. Kon yoonu murit yépp li ñu waroon a def, buñ santee Yàlla ba noppi sant sëñ Tuubaa, ñu beral sëñ Fàllu nag ak cant, ndax bis bii mënutoon a ñàkk. Sëñ Fàllu mooy nandite, sëñ Fàllu mooy connaisseur, sëñ Fàllu moo xam li xew.
Loolu sëñ Fallou defal.
Lépp. Man sama taaw moom laa ko tuddee. Ma yàgg ko bëgg lool. Li ma defal li jëkk mooy njabootam gépp la ma booleel. Sëñ Abo, sëñ Abo Baraka moom sëñ Fàllu, su ma yegsee danaan doyee toogal ne bàyyi ba ñuy siyaar ba noppi, yow dema goo. Sëñ Murtalaam sëñ Fàllu fi mu ne nii, kane ca kër ga nee na ma sëñ bi nee na barkeelu yi mu la jox ñëwal jël si ko. Sëñ Abibu noonu, kii nag waxaale wu ma ko, sëñ Abdou Karim. Ama ne woon waaw, ñëpp dañ lay dégg de, barke sëñ Fallu. Daa solu génn. Sëñ Modou Xabbaan ne ko li ma jaaxal mooy da ngay xalifa sëñ Tuubaa mais mënoo solu. Ne ko xayoo. Sëñ Fallu ne ko wax Xayal ma xew. Dudu xabaan moom ko mën a solu mën a xew ko gën, te man Fàllu maay xew ba faw. Mën a solu mën a xew ko gën, te man Fàllu mi maay xew. Keroog bi mu liggéeyee jumaa ji ba mu noppi, dafa ñëw ba ci barabu Sëñ Tuubaa bi, daal di koy kañ, ne ko jamono toll nii rek ñu tollale fii, waaye bu ko weesoo ñu weesu la de, ndax yow yeeyoo nga lu ne. Yooyu mun defoon Sëñ Tuubaa nag la ko Yàlla faywaat. Xoola woote gi mu wooteel Sëñ Fàllu màggal gi, Sëñ Tuubaa màggal gi tax na tamit Sëñ Tuubaa ne ko yow it dinaa la beral ci Tuubaa bis boo xam ne kenn du ko am. Fi mu ne après màggal Tuubaa, Kazu Rajab mooy numéro 1. Kon loo gën a bëgg de ko jox Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ku ko yéene kàddu gu ñaaw, bala ngaa faatu dinañ la wax kàddu gu gën a bon googu. Ku ko yéene jàmm, yaay ëpp ci jàmm ji. Fi ne murid yi seen xéewal yi, xaalis bi xamuñu fu muy jóge. Dañ ne woon état dafa changé, ñu ne Sénégal àddina bi yëpp dafa nekk ci crise. Màggalu ren moo dàq bu daaw, moo gën a moo léppee daaw. Kon nanu xam ne bis bi moom ngeen war a def ndayele. Gis nga yebbi yi ngeen di def léegi-léeg nag ma dégg ku naan bu ñu màggalee nañu toog, bisu puuka réewu la. Dara bu or ku koy amoon sax lal ko. Feet la. Xaside yii ñu ci booleeg alxuraan, ñun ñoo ko ci boole de, mais sëñ bi waxu ko de. Sëñ Tuubaa dana bernde rendi ganaar ba ci gileem, ndax booba xam na ni Xadija mais mën naa jënd ganaar nga sa 400 000 yi dina di nga joxe lu ko ëpp, ndax bis bi ab tool la. Sëriñ Tuubaa tool la. Naar ba dana Sëriñ Tuubaa yow tool nga, yow nawet nga. Nawet nag, nawetu Yàlla bi sax ku ne xam na ni gàncax rek lay saxal, muy dugub ak gerte ak mboq ak yooyu. Waaye yow sa nawet bi lu ci waay ji mu sax. Boo jiwee oto mu sax oto, boo jiwee portable day sax portable, nga ji mbasin mu sax mbasin, nga ji aw nag mu sax nag. Sëriñ Tuubaa moom preuve par neuf la. Boo ko bëggee da ngay am xorom, loo wax day neex nit ñi. Sëriñ bi boo ko bëggee da ngay am jàmm, jàmmi àddina ak àllaaxira. Mbàkk yu nag dana ma démb Sëñ Tuubaa de Maam Moor maanaam mu ne ma néewlewul ba nuy xaari ëllëg. Ku la dig booli fële da lay dij palaatu fii, te palaat bi mu ñu dij fii mënuñu koo jeexal. Nanu gëm Sëriñ Tuubaa. Maa ngi ñaan nag Sëñ Abdou Karim Mbàkke yàlla na fi yàgg, yàlla na wér ak njabootam gépp nag, yàlla na wér. Jàmbaaram ji bi mu koy jox kër gi xamoon na ni da koy taaral, parce que kër gi ni ñu ko defaree du kër gu ñuy làq ca ginnaaw, kii ci kanamu tali képp lu mën a nekk, te nekku fi toogu fi. Bëgg Sëñ Tuubaa mooy lii. Waaw, Sëriñ Tuubaa moo ne woon Sëñ Fàllu ne woon Sëñ Tuubaa maa ngi lay jaay lu foor, mooy doom. Loolu ñuy wax njureel mu dox suñu diggante, jaay naa la ko nag, boo ma ko nangulee nag jëlal njëg gi joxaat naa la ko addiya. Sëñ Tuubaa ne kaay leen xool Sëñ Fallu li mu wax ni mel ci man, dafa mel ni ku am mbatt loxo, mbattu ci ndox, ne géej dama lay may ndox, waaye géej de bu goree dootoo ñàkk ndox. Léegi nag géej gi xam nga nu mujje, ne ko kaay léegi nu bokk ndox. Moo tax Sëñ Fàllu ne doomi Sëñ Tuubaa yi bu doon 10 cër la, juróom-ñeent yi man la, te benn bi ma bokk ko ñëpp. Sëñ Abdou Karim mooy ki nga xamante ne nag moo dugg Géejawaay, fekk wuyu yi, fekk les agresseurs, fekk ñi nga xamante ne seen sànni woon nañ leen. Sëñ Abdou Karim ne leen tey dootuñu leen sànni. Yaa ngi dégg? Mooy ki nga xamante ne ku am problème, nee naa ko bi mécanicien oto bu yàqu lay defar, boo ko joxee oto 0 kilomètre mën na ci indi sax paan. Yow na dangaa ñëw fekk oto yi yàqu mboxoñoo, ñu ne dootuñu baax, nga soppi leen ay 0 kilomètre. Sëñ Abdou Karim defarkat la, te lii mu wootee Makaarimal Axlaaq wootewu ko ba noppi mel ne de, moo ci jiitu nit ñi, jikkoom a gën a rafet ci jikko yi. Sëñ Abdou Karim du wax lu ñaaw, Sëñ Abdou Karim du ko xool, Sëñ Abdou Karim bëggut a dégg sax wax joo xamante ne day déranger. Moo tax ku ko xamul nag xamoo ko, waaye ñi ko jegee te xamul nañ xam ko, xam nañ ni moom Sëriñ Fàllu ju taxaw mooy Sëñ Abdou Karim.
Barke Cheikh Amadou Bamba. Fi mu ne nii laalul baatini sëñ Fallu. Kazu Rajab rek la ciy cof tuuti. Baatinam rek lay dimbalee nit ñi moom sëñ Abdou Karim. Nun ñu taqoog moom jëkk ci man daayira sëñ Abdou Karim laa jëkk a téye micro di wax ci caaro yi. Ndax biñ ma joxee micro bi ne ma non, foog nga waxtaan, maa ngi lox di def nii. Sadibou Touré, yàlla na Yàlla dolli leeram. Sëñ Abdou Karim wootee 4 avril, muy bis bi mu ganee jamono di anniversaire am, ci la woote. Bi mu wootee nag ñëw, Sadibou ne ko mooy waxtaan ci daayira bi. Waaw, waxal ma dégg, ma jóg taxaw wax. Waaw, ñëpp danañ la dégg di sàllaw. Dégg nañ ma wala dégguñu ma?
Dégg nañ la.
Ah.
Ca kaw.
Fi ne maa ngi nii, kor màggal gi jeex na, maa nga Angleterre di dem fu ne. Waaye maa ngi ñaanal bu baax soxna Fatou Kiné, Yàlla may ko jàmm, dolli ko wér, may ko sago, na ko may sago bu mu mën a gën a liggéeyal sëñ Tuubaa. Fi mu ne li ma gën a neex ci moom, Tabaski day jub, nit ñi naan Tabaski, mu naan wa sëñ Mamour màggal gi moom ñaata fan ci ma ne waa kii xamul ne ñun dañuy Tabaski ba pare. Xanaa mu naan fi mu ne nii napp ya dem daf may daaneel. Barke sëñ Tuubaa. Yow nag maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la gën a ñaax liggéey bi, di nga ci dégg lu ne liggéey média la, waaye cërub nit ku bëggit ba fa. Mari Baas maa ngi koy ziar bu baax a baax, moom Serigne Saliou. Ma sant la yow Cheikh Sall Mbacke, ndax mooy li ma war. Sant yi waral ndol leen alxuraan ko wax bayti wilaayati Cheikh Sall Mbacke mooy ki ko yor, te ñëpp xam nañ ne diiwaan moo di mbër ma fi raw. Serigne Saliou mooy ka nga xamante ne daa toog yàgg yónni sëñ Muntaxa ne ko damaa sant sëñ Tuubaa xeeti sant yëpp, mu des genn genn gi des mooy faw ma tiim ko, te man duma ko tiim. Xam nga ni sëñ Saliou mos ta dugg ci barabu sëñ Tuubaa. Xam nga loolu, sëñ Saliou mës ta dugg ci barabu sëñ Tuubaa. Waaye ba sëñ Muntaxa demee waxal ko ko ne ko sëñ Tuubaa sant, sëñ Saliou nee na sant na la. Bi muy ñëw da koo muuñ rek ne ko sàllaaw déggu cant gee la fi jiitu. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah, yàlla nañ màggal si déwén.
Incha Allah. Kontaan nañ sëñ Mamor, sëñ Mamor, kontaan nañ. Ñu ngi lay jaajëfal, waxtaan bi am na solo. Kontaan nañ, ñu ngi lay jaajëfal, di kontaan te ñi ñëpp ñi nga xamante ni tey ñu ngi toogoon fi ci salle bi teew li nga xamante ni mooy waxtaan bi. Di gërëmaat soxna Fatou Kiné Gueye. Nee naa la yow nu ma mel rek yow la, ndax yow yaa ma jàppale, yow yaa ma dooleel, di ma soutenir, yóbbu ma ba ci Baye Karim ni ma Fatou Mbaye da ngay jébal ci sëñ Abdou Karim. Tey bu ma demee bay mën di joxe addiya, grâce à yow, te bàyyi woo ma benn yoon, sama yaay, sama sang, sama lépp. Di gërëm tamit sama xarit bi. Nee naa la théâtre moo ñu boole, waaye théâtre tàqale wuñu. Di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni tey ñu ngi ci salle bi toog di seetaan li nga xamante mooy émission bi. Nee naa leen Sans Limites TV Magal 2024 dañ ciy ànd ak yéen, wane leen lépp. Nee naa leen fësal ak wane ak dëggal. Boo ko bëggee da ngay ñëw Sans Limites TV Magal 2024, kër Soxna Fatou Kiné Gueye, sama sang bi. Kenn du yow, kenn du yow, kenn du yow.
سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.